Ñun ñëpp ñu dëkk Diourbel, ñun ñëpp ñu dëkk Sénégal, xam nañ ne ci jamono yi mujj kenn ëpp ko taxawaay ci biir Njaareem, waaye kenn nit ëpp ko taxawaay ci biir Sénégal, kenn ëpp ko taxawaay ci wane li nga xam ne moom la président Macky Sall, son excellence, mi ngi koy def ci Sénégal, te mu am ci Pastef di ci daw ci ay dëkk, di daw ci ay raison, di jiima conseiller nit ñi, mais di leen convaincre par rapport ak li nga xam ne moom mooy xew, parce que dañuy nekk ci jamono boo xam ne jamono bu incertain la. Nit ñaa ngi jóg di manipuler nit ñi, nit ñaa ngi jóg di bëgg a dugal nit ñi ci loo xamante ne bii Sénégal du fa dem. Loolu waral ci njàmmaaram ak ñu mu àndal mu créer une coalition qui rappelle coalition républicaine sàmm suñu réew, ngir mën a sàmm réew mi, bañ kenn jël réew mi. Te coalition boobu nag di massifié wu, parti bi Dëgg Moo Wóor di massifié wu ci biir Sénégal. Ñu nekkoon seen façon ñun ak ñu ñu àndal ak waa Médina Sora ñu jugaat, taxawaat, takkuwaat, gën a góorgóorluwaat ngir mën a gën a taxawu Pape Modou Fall ci bëgg-bëgg bi mu bëgg. Bëgg-bëgg bi dul denn lu dul jàppale réew mi ba réew mi jëm ci kanam ci mën-mën yi ko Yàlla dénk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye ci biir cant gi également, ginnaaw bu ñu santee sunu jigéen ñi nga xamante ne bii ba ñu commencé ba léegi ñoom dañu jàpp, ñu mën ci lim ñett, muy Ndeye Waaj, di Fama ak di Kiné Ndiaye, nga xam ne jël nañ fi kàddu sànq. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm ci seen taxawaay, mais ak ci seen Pastef ak ñi ñu àndal ñu topp seen ginnaaw. Mais également di sant également sage yi nga xam ne bii ba Pape Modou Fall jógee ba léegi dañoo jàpp, fu Pape Modou Fall nekk ak fu mu nekkul ña ngi cay góorgóorlu. Ñu mën ci lim tonton Aliane ngi nga xam ne jàmbaar la, guddeeg bëccëg mi ngi ciy góorgóorlu. Mën cee lim grand boubou, mais mën ci lim également Djili ak Modou Thiam mee toog ak ñu ñu àndal. Su ma joxee sage rek, jël naa sama nuyoo jox ko sage yëpp. Waaye su ma jógee foofu également, damay sant grand Diarou ko Ndiaye mi nga xam ne mi ngi toog à côté de Pape Modou Fall, nga xamee ne moom sànq jël na kàddu ci seedeem yu rafet, wax ni dafa am fu mu nekkoon, waaye li ko boole ak ñun dafa gënoon a fort, waaye ngor ak njàmbaar moo ko teewoon foofu. Waaye bi mu demee ba gis ne war na mën a ñëw jàppale président Pape Modou Fall, daa ñëw di ko jàppale sans condition. Kon grand Diarou ko, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaye loolu doyul, nga jëlaat décision, jël sa tànk dox ba sama biir kër na ma yaay suma rak, yaay suma lépp, su may jàppale Pape Modou Fall nga ne ci koñ bi, du ma dem fenn, damay ñëw ànd kook yow ñu mën koo doxal ba mu ne. Kon grand Diarou ko, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Waaye également di sant les coordinations de Dëgg Moo Wóor yi nga xam ne bii teew nañ fi, muy bu Cheikh Anta, bu kër Cheikh Ibra Fall nga xam ne Baba Gueye jël na fi kàddu sànq, bu Thierno Kandji ak bu kër gu mag. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Mais di sant également ñi nga xam ne bii ñoom ñoo sës ci Pape Modou Fall, mu mën ci nommé Moustapha Niang, suñu frère, tout à l'heure ñëpp ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. Di mën ci nommé également suñu frère Moustapha Diop, nga xam ne bii li ñu boolee du politique, wax naa ko toujours, dañu bokk bàyyi. Sa papa nekkoon suñu lépp ci biir kër gi, sa rakk yi taxaw ne am lu ñu fi wax. Kon ñu ngi lay sant Moustapha ci sa taxawaay bu baax a baax. Di sant suñu jeune frère Mbaye Niang, mais di sant également délégation bi nga xamante ne bii Maïmouna Ndiaye mi ngi ci ginnaaw. Di sant Ama, di sant ñëpp ñi nga xam ñu ngi fi taxaw, di sant grand Mamadou Diagne. Di am tuuti taxaw ci suma xarit, suma doomu ndey muy Ahmed, parce que tout à l'heure bi may wax avec émotion, suma xol feesoon na trop, ndax Yàlla moo ñu boole ñu màggandoo, defandoo lépp ci koñ bi. Lu mu wax ci man rek ci moom la nekk, moom moo baax, ndax jàpp naa ne li ko suma yaay waxee sànq, moo njëkk a jël doom tuddee ma ko, kon yaakaar naa ne kooku moom a gën a baax. Kon Ahmed, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la taxaw, di seede également sa papa Serigne Abdou, nga xam ne man sama ab jaam la, sama papa nijaayam la, mais taxawaay bi am ci président Pape Modou Fall depuis bi mu commencé ba léegi, nga xamante ne bii yàgg na ak Pa Madji Xeer suñu papa, Yàlla ko Yàlla yërëm, ñu jàpp président Pape Modou Fall di ko ñaanal te jàpp te ko bàyyi. Kon Ahmed, ñu ngi lay yóbbante ci góor gi bu baax a baax. Waaye di ñëw ci kër gi di gërëm bu baax a baax a baax suñu sœur yi nga xamante ne bi dañoo bokk. Bokk gi nag ñu xam ko, te lépp lu ma yëkkati ñoom ñuy yëg jóg jàpp ci. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di ko jaarale ci suñu sœur Sagar, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mère Ndeye Fall mi nga xam ne moom moo nekk ci zone bële di ñu jàppale, di nuyu également Fatou Mar mi nga xam ne daa nekk ci zone boobu, moom itam di ñu jàppale. Di kontaan également ci Kër Cheikh Production, parce que yaakaar naa tey également ci débat bi am na leneen lu fi feeñ, des jeunes yoo xam ne c'est des jeunes conscients de Diourbel et de Kër Cheikh, jël décision solennelle ne ma dañ la bëgg a tuddee drapeau. Ma ne leen na ngeen may may ba ma am ci ndigal, parce que président Pape Modou Fall mooy suma kilifa, te sañu ma jël benn drapeau te la tàgguwuma ko ci.
Bi ma ci waxtaanee moom, mu ne ma mën nga ko jël, mën na leen jël leen effigie yi ngeen def ci photo Pape Modou Fall, def sama photo. Kon mën ngeen di sant, di leen gërëm ak seen kàddu yu rafet yi ngeen fi wax sànq. Waaye di sant Pape Modou Fall, sant goo xam ne bi am na fu muy commencé, mais am na fu muy amul fu muy yam. Di xam ne lépp lu ñu man tey, jëmmu Pape Modou Fall ji moom moo ko waral. Pape Modou Fall moo ñu jël, doonuñu dara, mu jàpp ñu, woo ñu à travers suñu sœur Koumba Wàcc, yóbbu ñu université, am lu mu def ci ñun ci xam-xam ci informatique. Pare ci loolu ne damay samp école informatique depuis 2008, na ma Birane demal nga toog foofu, ñu toog ci di góorgóorlu di jàppale waa Njaareem. Kon ñu ngi lay sant di gërëm. Kon man su ma deful lu dul jàppale Pape Modou Fall sans relâche, kon du ma gor. Te sama waajur yi ne ci biir kër gi di ma dégg, dañ ñoo yar fi ñu war a yare, ñu am fulla ak fayda. Suñu gisuloon ci Pape Modou Fall lu tax ñu jàpp ko, duñu ko jàpp. Kon Pape Modou, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom sàmm, Yàlla suñu borom jàppale. Waaye tey également soo gisee ñu wootee jotaay bii ci koñ bi, dañ fay nekk ndaw di fi góorgóorlu. Koñ bi nekk koñ boo xam ne bii am na lu mu manqué lu baree bari, te li nga xam ne bi ñun mën nañ ko ci suñu doole, saa yi ko waa koñ bi ñëwee dagaan ko ci ñun, daw nañ guddi, daw nañ bëccëg ngir jëmee fexe satisfaire loolu le. Mais am na ci loo xam ne bi xaj na suñu mën-mën ak suñu doole du fa àgg, moo waral tey ñu ne nañu indi Pape Modou Fall ci koñ bi, suñu jigéen ñi, suñu mag ñi, suñu xale yi, jeunes yi, ñoom ñëpp ñu dégg ko. Moom itam li nga xam ne mi ngi koy jàppalee waa dëkk bi, mu def ci kéemtalaay kàttan pour gën ñu jàppale. Naa mi ngi ñuy jàppale, mais mu gën ñu jàppale ci koñ bi, parce que jàppale ci koñ bi moom mooy waral su échéance électorale jotee, luñ fi song ñu mën ko daan. Kon président Pape Modou, koñ bi yaa am na ay jeunes yoo xamante ne bi naam am na ñu dugg ci sa génération bi jàll ci Baol Digital Fab Lab, mais am na ñeneen ñu fi nekk ñu ci mel ni waa Kër Cheikh Production gi. Am na ci ay xale yoo xam ne c'est des jeunes diplômés et jusque là ñu ngi may réclamer, et parfois je me sens mal à l'aise su fekkee ne ñoom dañu taxaw am lu ñu bëgg te taxawuñu ci. Kon président, maa ngi lay dénkaat soo ñu mënee jàppale ci emploi ci xale yooyu la. Mais également femmes yi nga xam ne ñoom nekk ci koñ bi ci seen mbootaay yi, parce que am nañ fi ñeenti mbootaay yoo xam ne bii moo waraloon keroog bi ñuy monter cellule bi, mbootaay bu ci nekk am na ñu ko jiite, looñu ci mën a jàppale ngir jigéen ñooñu aussi mën a suqali seen bopp tamit, danañ la sant bu baax a baax. Tout à l'heure suma tonton Daouda Mbaye wax na ko, am nañ fi ñaari jàkk, muy jàkk Baye Cheikh Sarr ak jàkk bi nga xam ne moom mooy jàkk Pape Modou Fall bee, te lépp di ci koñ bi. Kon lépp loo xam ne bii sa loxo mën na caa dem ngir ñu jàppale ñooñu le tamit, ñu ngi la koy dagaana tey fii ci personnellement. Waaye tey aussi damay sant suma mag Modou Waaj, ndax dëgg Yàlla moom itam mënuma wax ba eggal te santuma ko, ndax itam li may nekk nekk rakkam, gis naa taxawaayam bi nga xam ne am na ko, ni mu ko waxee, nekk Baye Fall di jàpp te bàyyi te dara waru ko lu rek bëgg yëf yi jëm ci kanam yëpp changé. Kon grand, ñu ngi lay ziare, di la sant bu baax a baax, di sant mbokk yëpp. Kon président Pape Modou, foofu laa ne woon, su fekkee ne bii may nga ñu ko, ñu ne nañ fay daanale suñuy kàddu.
Tey ñu doon lancer officiellement plateforme Tabax ngir ëllëg. Mooy lan? Fexe ba gone yi nga xamee ne bi dañoo am âge voté te nekk ay jeunes, la majeure partie ci ñoom nekk ñuy jàng, ñi di liggéey, di wut métier, ñu fexe def ci ñoom loo xam ne bi ëllëg dañuy amal njariñ seen koñ, mais dañuy amal njariñ réew mi. Te yaakaar naa ne ndaw moom mooy njariñu ëllëg réew. Moo tax ñu jël suñu décision ferme, ànd ak le président Pape Modou Fall pour jàpp xale yi, teete leen, gunge leen, wan leen yar, wan leen loo xam ne bi dana leen permettre ëllëg ñu nekk ay nit ñu valeureux. Kon dañuy remercier xale yi ci seen esprit bi nga xam ne am nañ ko, bi nangu ne war nañoo répondre pour bokk ci plateforme Tabax ngir ëllëg. Plateforme bi, comme ni ñu ko waxee, nekk na plateforme boo xam ne bi échantillon bi fii la commencé ci Kër Cheikh, mais ci ndigalu président Pape Modou Fall dañ koy élargir, dugal ko ci quatre grands quartiers yi, génne ko biir Diourbel, dem ci Sénégal. Nga xam ne bii ndaw bu ñu gis nga nekk ndaw boo xam ne da nga xaw a inconscient, parce que xam nañ ne réew mi fi mu toll nii ndaw yi ñu ngi leen di fëkk ci lu bëree bëri. Gis nañ jumtukaay way xarale yi, ñu ngi leen di manipuler ci ay TikTok, ñu ngi leen di manipuler ci Facebook. Mais pour éviter que ñun suñuy ndaw ñu bañ leen a tënk ci loo xamee ne bi ëllëg dinañ ko rëccu, moo tax tey ñu jël décision ànd ak ñu ñu war a àndal, créer Tabax ngir ëllëg pour Diourbel, pour Pape Modou Fall, mais pour le Sénégal. Di sant bu baax a baax jeune Tabax ngir ëllëg yi nekk suñu ginnaaw, di leen remercier, di xam ne am nañ fu ñu contentement bu baax a baax boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Di wax ñun ak yéen dem ci kanam, incha Allah.